Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Sénégal. Tey nag maa ngi fii 4C. 4C mooy Central Park bi nekk pompier. Ma ñëw toog fii ak directeur commercial jus original. Tey ku ma gis nii ma solo nga xam ne jus original saf naa ci sàpp. Ñu amoon ak man contrat 3 mois. Tey sunu papa Père As Ndaw Ndukumaan di PDG Ndukumaan groupe, nekk sunu baay, nekk nit ku baax, mu wóolu directeur commercial, nekk ko wóolu wuli ñu def ko ambassadeur jus original. Loo tax man lii il faut que ma wax ko Sénégal. Dès maintenant man Wouly maay ambassadeur jus bi nekk jus original, nga xam ne Ndukumaan groupe moo ko fi andi fii ci Sénégal, muy jus bi nga xam ne si bi neex na, suukar si yem na. Dafa ñëw ci Sénégal fekk si yëpp mu wulli leen, wulli na jus yëpp. Kon nag may lancer appel képp kuy sama nit wala sama xarit wala sama soppe, dama bëgg nga jël jus original nga def ko sa jus, parce que seen doom, seen xarit, seen mbokk la waa Ndukumaan groupe jël sunu Père As Ndaw nekk ca bopp ba, ñu def ma ambassadeur original, ñu def ak man contrat un an. Wax dëggu sel contrat bu ama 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 am solo. Kon nag vraiment jus original daal mooy jus bi nga xam ne mooy jus bu baax bi. Léegi damay jox directeur commercial mu wax jus bi, ku bëgg jus bi fan ngay jëm, ku bëgg jus bi nooy def, parce que mooy directeur commercial, mais man maay ambassadeur. Nañu ma xaar fépp. Père As maa ngi koy sant di ko gërëm. Jus bi mu ngi ci lamb ji, mu ngi ci football bi, mu ngi ci xale yi, mu ngi ci fépp ci Sénégal. Fépp foo bëgg jus bi ak foo mën nekk, boo léegi directeur dina la wax nooy def bu am ko. Dama bëgg jus yi ngeen doon naan ngeen bay ko teg ko ne te ngeen jël original def ko seen jus. Original mooy sunu jus, loolu laa bëgg ñëpp di ko wax. Jus original mooy sunu jus. Dee leen ko naan bu ngeen xëyee, di ko naan bu ngeen añee, di ko naan bu ngeen reeree, parce que li ma ci neex mooy da ngay naan di saqame. Amul corona, amul conservateur, naturel la. Bu dee mango bi la, da ngay naan mango bu naturel, orange, orange bu naturel, pes, pes bu naturel. Te li ma ci gën a neex moo gën a yomb ci jus yi. Foog ngeen laajte ko yeneen jus yi, njëg bi moo gën a yomb. Moo tax ne Sénégal gépp ne Père As Ndaw brave, Père As Ndaw Ndukumaan na ko Sénégal gépp jox loxo tàccu ko, parce que am nañu jus bi gën a neex ci jus yi, gën cee yomb, gën cee baax. Original moo wuli jus yëpp. Ah, di ñaan sama mbokki mbër yëpp nanuy naan jus original. Tapha Tine jus bi lay naan, gis nga keroog na naan gi mu ci naan moo tax mu dal di yuuxu. Di lancer appel Franc, dégg naa li mu wax lu am solo. Balla Gaye 2, dégg naa mu ne Franc na bëre ak Alioune Seye. Franc na bañ. Franc buy bëre ak Alioune Seye yaa ko raw, yaa ko mën. Balla Gaye moomu daa ragal, xaar ko bu ko Tapha Tine daane nga jël ko. Balla Gaye doo wax Franc ki muy bëreel, yow am nga loo doy sëkk. Bu la Tapha Tine wulee ba nga nooy, nga ñëw di naan ci jus bi sa ko baak Franc taxaw. Man combat Franc ak Balla Gaye laa gën a bëgg. Franc buy jël Sa Thiès dafa daanu, yow dangaa daan Bombardier, Sa Thiès dafa daanu. Buy jël Alioune Seye Guédiawaye, Franc benn adversaire la fa am muy Balla Gaye 2. Bu ko Tapha Tine daane nga jëkkli ko, yaa ko mën, parce que yow ñoo bokk saal. Franc mbër jus bi lay naan, moo tax kenn mënu ko daan. Modou Lo jus lay naan. Balla Gaye naanut, dama bëgg mu naan.
Mais bu ko Tapha Tine daanee ba pare mu naan, waaye fii mu toll Tapha Tine moo koy daan. Franc ak Balla Gaye, loolu mooy combat. Mais Franc ak Alioune Seye du combat, parce que vraiment Franc moo raw Alioune Seye, parce que Alioune Seye moo ko jëkk ci lamb nag quoi, moo ko jëkk ci lamb ji. Mais dynamique victoire yi Franc am, ah, parce que Alioune Seye amu ko, parce que Alioune Seye, d'accord, mu ngi ci 4 KO, 4 KO, mais nag Franc dafa daan Bombardier, daan Soq, loolu képp doy na sikk, daan Forza, te Bombardier dafa daan Balla Gaye. Kon Franc ak Balla Gaye mooy combat. Bu Tapha Tine wulee Balla Gaye, na jël, na Franc jël Balla Gaye. Franc ak Alioune Seye kenn du ko fi tëgge. Franc ak Sa Thiès du combat. Sa Thiès di tapette bu bëgg a yóbbu Franc ci Alioune Seye, duñu ko def. Franc Balla Gaye lay jël bu ko Tapha Tine wulee ba mu nooy. Luy problème bi?
Bon, tout d'abord maa ngi remercier monsieur l'ambassadeur Wuli, ndax kontaan nañ, kontaan nañ, Ndoukoumane kontaan na si liggéey bi ngay def, promotion bi nga def si Original, kontaan nañ si lool. Donc ñu ngi lay wax jërëjëf. Jus bi nag, comme ni nga ko waxee sànq, jus wu ñëpp la, jus wu ñëpp la, jus wu xale yi la, jus wu mag yi la, jus wu ndaw yi la, ñëpp ko moom. Du pour lutteurs yi kese, footballeurs yi si lañ bokk, basketteurs yi si lañ bokk, sportif yi, commerçant yi, xale yi, étudiants yi, ñëpp a si bokk. Waaw, duma bu ma damay éviter lim bi sax, ndax bu ma limee damay jum. Waaw.
Ku bëgg
Donc képp ku bëgg jus bi, nang ma woo si 77 644 15 67.
Waxaat ko.
77 644 15 67, wala ngeen woo Wuli, waaw, directement. Waaw, ngeen woo ambassadeur bi moom di, incha Allah boo leen ko wooyee dina leen rediriger directement si point de vente yi.
Mais jus bi dama gis que ne moo gën a yomb yeneen si it, gën leen a neex.
Waaw, bon, li tax mu gën a yomb, c'est parce que dañu xool population bi, pouvoir d'achat bi, ñu xam ni tey bu ñu bëggee ñëpp am si, il faut que ñu wàññi prix bi. Ñun, parce que xooluñu si da ngay ñëw andi pour jaay pour après am bénéfice, déedéet. Ñun dañ ko andi, doomu réew mi daf ko andi pour réew mi, pour ñëpp moom am si, ñëpp mos si. Waaw, même bu fekkee benn la nañ si mos, mais pour ñëpp la, pour yéen la. Looloo tax jus bi yomb, ñu def ko. Bon, ñu ngi jaayee carton bi à partir de 15 cartons, ñu ngi koy jaayee 6000 francs. Waaw, xam nga loolu dafa yomb. Waaw, loolu 6000 francs, moins de 15 cartons 6000, 6500. Lu ko jalee di ko li ko dalee 100 cartons, ñu ngi koy jaayee 5750. Waaw, boo jëlee 500 cartons, 5750 ak remise 23.
Ah, macha Allah.
Waaw, may la 23 cartons.
Loolu neex na.
Waaw, loolu xam nga, waaw, looloo waral yombaay bi, ndax population bi li ñu xool si pouvoir d'achat bi, lu ñu xool ñu ne bon, on s'est dit jarul ñuy def loo, jarul ñuy yokk prix yi di taa bi, jaru ko, amul njëriñ. Waaw, ndax comme li ñu wax rek, jus bi pour ñëpp la.
Parfum yi, ñaata parfum la am?
Am nañ si sept. Am na sept parfum: am na ananas, am na pêche, am na mangue, am na orange, am na cocktail. Am na orange blanc, am na mangue blanc.
Loolu laa bëgg.
Bu ma nee orange blanc, mangue blanc, mooy yi amul fruit. Yi nga xamante ne nag dañoo am fruit mooy ananas bi, pêche, mangue ak orange. Yooyu ñoo mooy yu bleu yi, yooyu dañoo am fruit. Di si des mooy cocktail bi, orange bi ak mangue bi, yooyu amul fruit.
Daa am yu weex quoi, loo tax.
Waaw, waaw, yu weex yi amul fruit, yu bleu yi ñoo am fruit.
Kon nag Sénégal, loolu lañ leen tàggoo di wax Sénégal yépp. Man maa ngi sant Ndoukoumane groupe, sunu père As Ndaw jiite ko, di sant Aline Badara Ndaw, Aline Badara Guèye bi nga xam ne mooy directeur commercial jus original, di sant aussi Adja Tall mi nga xam ne mooy coordonnatrice Ndoukoumane groupe, moom aussi muy jigéen gu mën góor quoi. Adja Tall nit ku baax vraiment, nit ku bëgg liggéey la, nit koo xam ne nii nit ku ouvert la. Maa ngi sant Adja Tall, di sant Pape Demba Ndaw ak képp koo xam ne yaa ngi fii ci Ndoukoumane groupe. Joojo Ndaw maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Képp koo xam daal yaa ngi Ndoukoumane groupe, man Wuli maa ngi lay sant di gërëm.
Di waxaat Sénégal gépp, jus original, man maay ambassadeur bi. Te bëgg naa Sénégal ni ma Père As Ndaw wóoloo ba dënk jus bi, Yàlla bu mu ci am lu muy rëccu. Damaa bëgg Sénégal yéen ñëpp ngeen jàppale ma. Man maa ngi koy ñaan ngeen jàppale seen mbokk, jàppale seen rak, jàppale seen mbër di consommer jus bi. Parce que bu nu jëlee ñëpp ñëw ba ci làmb, jël ma man ne ma yaay ambassadeur bi fi ak un an. Kon maa ngi lancé appel képp kuy sénégalais, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, maa ngi lay lancé waat appel man wulli ngay consommer jus original. Parce que jus de fruit bu baax la, jus de fruit bu neex la, yomb na. Li ma ci gën a neex, suukar si dafay yem. Même boo amee diabète mën nga koo naan parce que suukar bi dafa yem. Kon nag maa ngi wax joxaat ñépp rendez-vous di wax ne jus bi am na ci ODK yi, bientôt dina am ci Auchan yi, bitik boo dem am na fa, fépp foo ne ci Sénégal. Même Supeco am na fi, Carrefour am na fi aussi, fépp ci Sénégal gépp am na fa. 14 régions Sénégal yépp si baa nga fa. Képp ku bëgg a jënd, wool 77 644 15 67. Mu kooku mooy directeur commercial. Foo mën nekk ci Sénégal, ñu livré la sa jus ba mu nga jot ci ak jàmm. Maa ngi doo fay dara. Maa ngi gërëmaat waa Ndukumaan groupe, di sant aussi Sénégalais yi, yéen a tax nu def ma ambassadeur jus original. Kon damaa bëgg yéen ñëpp ngeen jàppale ma di naan jus original, moo baax, moo gën. Ah, boo ko naanee di nga bari doole, boo ko naanee di nga am doole. Ah, original, boo ko naanee di nga bari doole.
Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.